Naïm nga xam ne mën naa wax ne ophtalmologue bu mag la, wàllu nopp rek moom, wàllu nopp la jàng. Mais ki nga xam ne moo fa toog di seen gan di Alaaji Maawo Cissé, nga xam ne daf ma gunge woon ne damay xoolaale liggéey bi, ñu ngi lay nuyu tamit bu baax a baax Maawo, di la màggal. Mais Omar, damay kontaan ci yow encore une fois, parce que bu ma la gisee nga ne yaa mën, yaa ëpp doole, tey boo fi toogee day feeñ. Te dama gis ne dañoo jóge ci 4 avril, feetu indépendance. Mu nekkoon nag indépendance boo xam ne boo xoolee dañ koo xaw a woyofal rek, lever drapeau dañ ko defoon, lever des couleurs, comme ni ko tubaab di waxee. Mais balaa loolu, Naïm, bu fekkee dëgg sax wës, bu fekkee mën nga préparer image yi ñu seetaan ko. Prêter serment daf fay amoon bu rëy. Ba boo xoolee président wu Guinée, président wu Mauritanie, président wu Ghana, ñoom ñëpp teewoon fi. Mu nekkoon affaire boo xam ne dafa bett àdduna, parce que Sénégal ñu bëri dañ koo am bët bi ñu ko doon xoolee. Ba boo xoolee li fi jàll nii rek, nee nañ ñun ñëpp, ñoom ñëpp tey jii dañuy xoolee Sénégal beneen bët boo xam ne nii bëtu royukaay lay doon. Parce que dëkk bi am na jàmm, dëkk bi am na jàmm, mi ngi nii, levée des couleurs bi ngi ne. Omaro, lan yan kàddu ngay wax ci loolu? Ndax tey du ma la may dara, mais xam naa ne doo ma may dara.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Loolu am na solo, ndax yaakaar naa ne bis bii di bisub 4 avril dafa nekk bis bu am solo.
Dëgg la.
L'histoire a déjà retenu. Keroog ba Valdiodio Ndiaye di jàkkaarloog ka nga xam ne mooy De Gaulle, di ko jóor ay bal. Ci kaddu. Wax ko ay dëgg. Ba xamal ko ne tey wiiri wiiri jaari ndaari.
Jaari ndaari.
Wër ba jëm na këng, waxi mag jëm na ndeng taali te fa julaam. De Gaulle, mu ne ko naam, mu ne ko tey mënta ñàkk nga dog buumu jaam yi.
Dëgg la.
Li nga teg ko ci suñu tànk yi, teg ko ci suñu loxo yi, teg ko ci suñu baat yi, tey di nga ko tàggale ak ñun. De Gaulle xam ne wax dëgg Yàlla, fi mu ne nag buntu amatul.
Dëgg la.
Li am rek mooy jébbal jaam ñi seen indépendance ngir ñu mën a mucc ci seen dund.
Dëgg la.
Mu daal di koy jox li nga xam ne mooy indépendance. Keroog la 4 avril 1960.
Dëgg la.
Mu nekk loo xam ne nag, macha Allah, tubarkàlla, saa bu jamono di dox, at bu jot ñu di ko feete, di ko fekkee, ak cant lay doon jëme ci suñu diggante ak suñu borom.
Wallaay dëgg la.
Ndax li fiy fekk, li fiy bàyyi nit ba mu fekkee ko, Yàlla. Li fiy jëlee nit ba du ko fekkee it, Yàlla.
Dëgg la.
Daf ci am ñaar yoo xam ne Yàlla dafa ne da ngeen ko bàyyi ak man.
Waaw.
Bu ci doomu aadama dugg, may ma ko yonent, may ma ko xutbu zaman, may ma ko xutbul xaws, may ma ko président, may ma ko ministre, may ma ko chef de quartier. Ñu ne ko Yàlla ban ak ban? Mun a ruu ak wërsëg.
Dëgg la.
Ku ne la maa yor sa wërsëg, boo ko ñemee saag ko ay ndey.
Waaw.
Ku ne la maa yor sa ruu, boo ko ñemee saag ko ay ndey.
Waaw.
Ruu ak wërsëg, Allahu subhanahu wa taala ko yor. Kon nag bu Yàlla dogalee ñun ñu fekkee ko, Yàlla la neex. Waaye nañu ñaanal ñi ko fekkee woon daaw te fekkee wuñ ko ren. Tey ñaan Yàlla it fekkee gi ñu ko fekkee ren, Yàlla defal na ko tawféex ak jàmm ak salaam ak ndam ba ñu mën ko fekkee déwén. Di ci féliciter son excellence président Bassirou Diomaye Faye.
Bassirou Diomaye Faye.
Di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax. Yen wi Yàlla na woyof ci kawam. Yàlla na sedd guy ci kawam. Yàlla mi ko yen, Yàlla na ko téelal boppam. Am nañ ci mbégte mu rëy, am nañ ci kontante bu rëy. Di nag ndokkeel président Macky Sall. Ndax mujjeewul puso bi mu réer.
Dëgg la.
Mujjeewul puso bi mu réer. Fexe na ba bi Yàlla defee ay dogalam, mu nangu ko te rafet ci. Def li ci war. Mooy rëkkati téléphone am, woo ki Yàlla jiital ci bopp réew mi, te réew mépp fal ko, félicité ko. Ba noppi gisee ak moom, toog waxtaan ak moom, rëkkati dossier état bi jox ko. Ba noppi prêter serment. Mu ngi ko ba ci digg pale bi.
Dëgg la.
Diomaye wan ko ginnaaw, Macky avancé.
Dëgg la.
Daal di génn pale bi, tàggoo ak Sénégalais yi. Doomu aadama day gore. Président Macky Sall du suma président. Bokkuma ci parteem. Suma président la ndax moom la Yàlla jiitaloon ci suma bopp réew. Waaye dama ne bokkuma ci parteem, moom musuma bokk APR. Musuma am carte membre APR. Musuma politique pour APR. Man président Mamadou Yatta Saay moo ma dugal ci politique présidentielle. S'unir pour demain mooy suma parti. Bokkuma Pastef. Awma intérêt di wax kii lu baax ak di wax kii lu ñaaw ndax faruma ci fenn. Fa ma faroon, ka ma faral génn na àddina.
Waaw.
Li ma dese xam nga lan la? Mooy nangu dogal Yàlla.
Waaw.
Te li Yàlla dogal mooy président Diomaye Faye moo ne ci bopp réew mi. Dama koy nangu par force.
Waaw.
Sama sang ba Cheikh Saliou Fat Diakhaté dala wax naan ku bëgg noppalu ci sa àddina na nga fexe ba lu Yàlla def na la neex. Yàlla du fal président Diomaye Faye may guuxi lex ak di yori nopp ak di guddali bopp, di ci mer ak di ci am lu ma ci contesté. Mbégte laa ci am. Xol bu sedd guy laa ci am. Te dañu koy ànd ak moom ndax lii defar réew mi du moom, du Samba, du Demba, réew mi la. Te buñ nee réew mi, képp kuy Sénégalais ci nga bokk.
Ñëpp a bég ci li nga xam ne moo fi xew. Jàmm ji. Mooy dal bi.
Waaw, nga xam ne ñu bëri jaaxle woon nañ sax bay tukki. Man xaar ñu tukki ba dëkk bi am jàmm. Waaye balaa ñoo génn réew mi, fekk dëkk bi am na jàmm. Ba lii xew-xew suñu borom dogal ko. Waaw, boo xoolee tey jii nii ay révélation yi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye ay nit daan nañ ko def ci moom, boo xoolee tey jii jaaxle nañ ba xam ne suñu borom mooy fal. Mais wax ji dafa am foo xam ne dafa tënku. Te neexul ñu bëri. Mais am benn kàddu boo xam ne mi ngi tëb, Pape, nit ñi di ko dégg. Mooy maanaam toog muy dox.
Jeex na.
Toog muy dox jeex na, Omaro. Toog muy dox jeex na boobu, Pape, dama bëgg nga wax ci Omaro daaneel ci. Pape, naka nga gisee kàddu boobu ak loo ci wax, toog muy dox?
Waaw, toog muy dox, balaa ma si wax rek damay wax lu ndaw si 4 avril bi.
Waaw.
Ndax suñu président dafa def loo xam ni góob ni nit mos na ko def.
Dëgg la.
Mooy mu sol suñu tenue africain jour 4 avril. Loolu dañ koy saluer ndax loolu mi ngi jaay suñu culture. Loolu tamit lu am solo la. Waaw, loolu il fallait que man ma wax ko ndax bi ma ko gisee man dama kontaan. Ndax chaque fois 4 avril yu daan am, gars yi ñi si ñëpp lu ñuy sol mooy costume. Mais démb def na loo xam ne lu daw yaram la, ba ma ko gisee man dama kontaan. Waaw, mais toog muy dox, soo gisee dafa am ñu koy diaboliser. Am na ñoo xam ne dañ koy jaarale fii, am na ñoo xam ne seen ay nitu bopp la ñuy waxal, am na ñoo xam ni dañuy waxal ñoo xam ni bugguma fa yegg.
Bëggoo fa yegg.
Waaw.
Mais yëpp bëggoo fa yegg.
Mais damay bàyyi suñu naataande bi waxal ñu ko. Ndax moom yàgg na si plateau. Te xam na la fa nit ñi di waxee.
La fa nit ñi
Man su sama sogo man ma delloo ko kàddu gi, moom mu waxal ñu ko.
Waaw.
Waaw.
Toog muy dox buñ ko waxee, parce que yaakaar naa ne ki nga xam ne mooy premier ministre te war a nominé gouvernement bu bees bi, yaakaar naa ne mënul te taxaw muy dox, day toog ci bureau muy dox. Yaa ngi dégg? Te lépp looy def nag, defe naa moom bu dawal oto sax mënoo taxaw di dawal, da ngay toog di dawal, oto bi di daw. Omaro, kàddu yooyu boo ko déggee yow en tant que communicateur, en tant que porteur de voix, lan ngay wax? Parce que loo ko mënti waxal nag, mbaam loo ko mënti waxal nag, nangul ni mën na daw. Ngeen gàtt waaye nangul ni mën na daw. Te Omaro tey jii boo xoolee mën naa wax ne dafa indi beneen touche ci wàllu communication traditionnelle. Te loolu nañ ko ko nangul, tax ñu bëri tey jii boo leen déggee ñuy wax da ngay xam ni ñi ngi xool ci moom di wax. Omaro, lan ngay wax ci loolu?
Seydina, loolu danaa sawar ci wax ci.
Waaw.
Ndax wax ji fi mu jógee, xam nga wax dafa am lu tubaab di tuddee une communication parabole.
Waaw.
Mooy wax joo xam ne da nga koy wax te du jub. Day génn rek tas. Ku ne jël ci la nga moom.
Dëgg la.
Toog muy dox dafa bari ay pàcc yuñ ko gisee.
Waaw.
Mais fi mu njëkk a génne, ñi ko génnee, ñi ñuy waxal ak ñi gën a waxal sax bokkul.
Ah.
Waaw, bokkul.
Ok.
Ñi ko njëkk a génnee.
Waaw.
Sëriñ si la ñuy waxal.
Waaw.
Danaa la ci indil ay leeral ak ay firnde yu wóor yu leer nañ.
Loolu rek laay xaar ni ci yow.
Ñeneen ñi jël wax ji, bàyyi ba président Diomaye Faye jël réew mi.
Waaw.
Ñu wane ci mbégte. Di ko sinap. Di ko TikTok. Di ko tasaare.
Waaw.
Mel ni luy kukkaliwaate wala luy ñaawalaate wala lu am règlement de compte ak nit.
Waaw.
Waa ñooñu ñoo ko jëmale nag ci kañu amal problème.
Ah, d'accord.
Tey da nga ci gis koo xam ne mi ngi ci internet bi wala mi ngi këram wala mi ngi ci barabu liggéeykaayam, mais dafa am problème ak Omaro.
Waaw.
Te Omaro xamu ko.
Dëgg la.
Gisu ko, mosu koo dégg.
Dëgg la.
Mais Omaro ngi sañse.
Xam naa li ngay wax.
Di dawal ci Mercedes yi. Foo ko fekk muy leer, kanam gi rafet, muy xeeñ neex. Moo man, moo ëpp doole. Xale yi bëgg nañ ko. Réew mi moom lañ jox bopp. Lépp lu ñuy def ci wàllu communication moo ciy jiite.
Dëgg la.
Ñu ne kii day toog muy dox. Waaw, mais Seydina.
Dëgg la.
Waaw, moom boo mënee xool Omaro na day toog muy dox, ndax fekk nga ñàkk xam Omaro.
Wallaay dëgg la.
Seydina, man ñeenti liggéey laa am.
Waaw.
Lii ma lay révélé nii exclusivité la. Musuma ko wax ci télévision.
Ayca.
Mais jamono day toll foo xam ne, Pape Sow, non, nit ñi comme duñ déggee nopp.
Waaw.
Non, da nga leen koy saañ.
Waaw.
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 Comme nit ñi duñ déggee nopp.
Dëgg la.
Ba noppi déggatuñu leen seen bët may.
Waaw.
Duñu xool gis.
Waaw.
Non, da nga leen koy saañ.
Jam seringue bi.
Ba mu dugg ba ñu yëg ko.
Waaw.
Seydina, ñeenti liggéey laa am, Pape Sow.
Dëgg la.
Da nga may laaj ban ak ban.
Ban ak ban?
Je suis l'animateur de la 2STV depuis 10 ans.
Dëgg la, jaar LCS, jaar foofu yëpp.
Depuis 10 ans. Alaaj Njaay di ma liggéey loo, di ma fay weer wu dee. Musuma yoreel 1000 francs.
Waaw.
Ku deeg sa bàmmeel. Wa ma shahidna illa bi ma alim na. Bu ma ko yoreloon ma toog fii wax ko. Alaaj Njaay musuma yoreel 1000 francs.
Dëgg la.
La mu diggee woon ak man ca ba muy dugg ca këram ga 10 ans ci ginnaaw ak tey ba tey mi ngi koy respecté. Chaque le 5 sama salaire dina dugg ci sama compte. Muy benn.
Waaw.
Ci loolu la ma groupe EDK rafetloo sama liggéey. Woo ma ba ma ñëw, ñu signal ma contrat.
Demba Ka.
Demba Ka, Alaaji Demba Ka mu baax bi, Yàlla Yàlla guddal fanam ci wéral ay cëram.
Kenn du moom.
Di ma fay weer wu dee 2 millions 500 en tant que porte-parole Ambassadeur Kpay, transfert d'argent bi nga xam ne seen lamb yu mag yi ngeen am fii yëpp moo ko sponsorisé.
Yaa fay taxaw.
Man ngeen di gis ma sol sama grand boubou Kpay.
Dëgg la.
Ànd ak sama major, ànd ak sama mafia.
Waaw.
Wàcc ci digg stade bi, def samay démonstration, yor sama drapeau Kpay, def sama liggéey.
Dëgg la.
Contrat bi def na 2 at. Weer wu dee fii ci seen ginnaaw bureau laay dem. Massamba adjoint DG mooy defar chèque bi. Maam Xaar mooy photocopie sama carte d'identité.
Waaw.
Ñu ma def décharge, signé, ñu jox ma sama xaalis, ma dem sama yoon.
Macha Allah.
Depuis 2 ans. Depuis 1 an 2 mois, je suis l'ambassadeur de Aquaterra.
Dëgg la.
Président Mamadou Yatta Saay mi génn àdduna, ndoxam bi maa yoroon drapeau bi, maa yoroon communication bi. 15 mois. Weer wu dee il m'a payé 3 millions CFA.
Macha Allah.
Ma jógee ci loolu, son excellence président Wally Ballago Seck jël ma, def ma porte parole am, dénk ma kàddoom.
Waaw.
Buy dem Allemagne maag mooma, buy dem Angleterre maag mooma, buy dem Ghana maag moom la, buy dem Guinée maag moom la, buy dem Côte d'Ivoire maag moom la, depuis un an.
Dëgg la.
Fu mu taxaw ci mbooloo balaa wax maa wax jox ko mu wax.
Waaw.
Te lu ñu mës a sekk ci liggéey fay na ma ba wis ma. Boole ko alal boppam bi ko Yàlla may te liggéey taxul dara taxul mu ma ci teral te Yàlla tax ngir kontaan ci man.
Suukaru koor yi sax bi mu koy jënd yéen a ànd ci.
Kon nag yaakaar naa ne Pape Sow, man boo ma xoolee ne damay toog muy dox, da nga maa mere.
Dëgg la.
Gars yi nag dañ lay mere, buuxal la, di wër buntu duñ ko am, ñu bàyyi ba occasion ñëw. Ñu pëtëxlu ci.
Dëgg la. Dëgg la.
Toog muy dox moom ku ciy xool Omaro da ngaa mere Omaro.
Dëgg la.
Mais nit mënta am ñeenti liggéey, di laal fin du mois plus de 8 millions CFA.
Waaw.
Ci ay liggéeyam ak ci ay business am ak ay yëfi boppam. Waaw, mais Seydina.
Waaw.
Toog muy dox, man belle vie bi may dund man Seydina, ak dund bu neex bi may dund.
Waaw, macha Dëgg la de, ni nga mel ni dañu bëri bëgg nañ ko.
Toog muy dox mënu ko. Bi may Non, déedéet Seydina, bi may ñëw léegi, Mercedes G la.
G la. Waaw.
V8 laa gaare ci bunt bi.
Dëgg la.
Sama essence rek, nit a ngi liggéey ba weer dee taamu ko.
Dëgg la.
Journée 20 000 laay def essence. 10 jours yu jot 200 000 la. Un mois bu jot 600 000 la. Nit a ngi xëy 8 heures du matin di liggéey ba 21 heures taamu ko.
Dëgg la.
Mi ngi ci bunt bi gaare.
Dëgg la.
Bi may ñëw ñan la àndal? Yaa ma recevoir di.
Sa kii chauffeur nga àndal sa
Sama chauffeur laa àndal, sama protocole ak sama garde corps.
Dëgg la.
Weer wu dee ma fay leen lépp 700 000 ñoom ñett.
Dëgg la.
Bu ma dajalee salaire chauffeur bi, boole ko salaire protocole bi ak salaire garde rapproché bi, day mat 700 000.
Dëgg la.
Waaw, loolu nit nan la koy tënkee ci toog muy dox?
Waaw, moo jaaxal ñëpp de.
Nanu bàyyi di mere nit di ko tuxlu ci occasion. Nit ñi dañoo am seen métier, waaye dañu amit seen xol. Dañ lay gis nag sa xol rafet, nga bëgg sa nit, yenu ko teg ko ca kaw, di ko wax lu baax, ñu ne yaa ngay mar taatam.
Dëgg la.
Amoo jom, nanguwoo liggéey, util liggéey, da ngaa bëgg toog muy dox. Dañuy jaawale nit ku mën nitam ak nit ku amul métier. Man nee naa la dama am métier, maa ngi ak ñeenti salaire yu may recevoir chaque fin du mois, waaye terewul Pape Sow, bu ma Yàlla boole ak yow, ma at la ca kaw.
Waaw.
Ñoŋal la di la wax loo dul dégg ci àddina.
Dëgg la.
Ndax noonu la ma Yàlla bindee.
Waaw.
Ñooñu nag ñooy régler seeni problème ak ñañ ko sikkal. Fi wax ji jógee rek ak ñañ waxal, ñooñu sëriñ see leen déranger.
Bu dee loolu la de, ma xam ne wax ji tegginewul, parce que am na loo xam ne ko.
Non, dama lay wax Xam nga Seydina, loo gàtt gàtt xam-xam, xam nga ne Omar moom fu koy wax fekk fa la koy bàyyi.
Dëgg la.
Man dama toog ak sama papa ak sama yaay, ñu may yedd di ma conseiller, ne ma wàññil wax ji. Nit ñi sa vision ak sa gis-gis fa ngay déggee ak fi nit ñi déggee bokkul. Nangam ak sangam, wax ay wax day limiter sa communication. Del wax benn yoon ci weer bi. Ma ne leen way jur yi, ñu ne ma naam, ma leen foo wax fekk fa lay bàyyi. Lu ma man tey, lu ma am tey ba di cor sama bopp, di leen ci yor yéen ñii, su ma ndey ak su ma baay, di leen ci teral ba seen benn mbokk ñeewu leen, wax jéema ko may. Damay wax ba sagar xeeñ, kenn mënu maa tere wax. Dama la ne wax ji ñi ko yëkkati si sëriñ si la ñu amal problème.
Dëgg la.
Ñi yëkkati toog muy dox.
Waaw.
Non, sëriñ si lañ bëgg ñu liggéey.
Waaw.
Xam luñ bëgg? Mbàkke Mbàkke yi nga xam ne keroog ba Sëriñ Tuubaa seen maam di julli ci géej gi.
Waaw.
Bu sujjootee na Allahu akbar.
Waaw.
Kenn newu fa.
Dëgg la.
Di tontu.
Dëgg la.
Bu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, kenn newu fa di tontu.
Dëgg la.
Ñu ne léegi nag sëtam yi nan bay ji, wala sëtam yi nan di liggéey ji vitre aluminium.
Dëgg la.
Wala menuiserie.
Wallaay.
Wala tôlier, wala boog nan waye ji ba lu dugg ci làmb ji du am tey doom ëllëg. Maam Maodo Malick ba muy liggéey li muy liggéey, fan la sa maam ne woon?
Dëgg la.
Yow mi toog di wax naan toog muy dox jëme ko ci sëriñ si. Bi Cheikh al Islam maam Baye Niass di liggéey li muy liggéey, fan la sa maam ne woon?
Moo jaaxal ñëpp.
Yow mi jël sëriñ si teg leen bët ne toog muy dox, Cheikh Omar Foutiyou Tall bi muy liggéey li muy liggéey, fan la sa maam ne woon?
Dëgg la.
Waaye yow mi jàkkaarloog sëriñ si ne toog muy dox, maam Limaamu Laay bii ci Yoff géej bi muy liggéey li muy liggéey ba Yàlla may ab sëtam mu mën a toog muy dox, fan nga ne woon?
Dëgg la.
Nanu yàbbi sëriñ si.
Waaw.
Sénégal dafa am ay réalité, te li ma ci metti nag mooy danañ ci dugal gouvernement bees bi, dugal ci njiit ñu bees ñi ci seen yoon nekku ci.
Diomaye dafa am kilifa. Président Ousmane, monsieur le ministre Ousmane Sonko dafa am kilifa.
Dëgg la.
Ku ne xam na digganteem ak sëñ Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou. Kon kooku tey mënoo taxaw ne joxul cër ñi nga xam ne ñooy kër diine yi, c'est impossible.
C'est impossible.
Waaye ñi rax ci biir, nga xam ne fecce leen boole ci tëgg mi. Ñooy communiquer yenn communication yi, ñu naan waa kër Sonko yeeg waa Pastef yi, fekk na ñoom ñoo am seen règlement de compte ak ñu ko sëkkal bëgg a laaxaale Pastef. Pastef yoonam nekku ci.
Dëgg la.
Toog muy dox, ñi ko njëkk a yëkkati sëriñ si la ñuy waxal.
Sëriñ si la ñuy wax.
Nanu noppalu nag.
Ah, nañu génn ci waxu sëriñ bi de.
Waaw, ndax gis nga nag li fi Senghor fekk ba ko fi.
Dëgg la.
Abdou Diouf fekk ko fi ba ko fi. Abdoulaye Wade fekk ko fi ba ko fi. Macky Sall fekk ko fi ba ko fi.
Ba ko fi.
Président Diomaye Faye da ko fi fekk par force te da ko fi bàyyi par force. Benn sëriñ du xëy di liggéey.
Dëgg la.
Maa la ko wax man Omaro.
Dëgg la.
Benn sëriñ du xëy du wuti métier. Seen maam ma ko liggéey. Nan toog climatiseurs yi sedd. Ñu leen fay fekk di leen jox addiya. Parce que ba ko seen maam di liggéey, sama maam a ngi nelaw.
Dëgg la.
Nañu waxante dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Xale yu ndaw yi ci càppaacoo gi nag, nga xam ne ñooy mànn gu dag gi. Ñoom sëmbaxoo bëgg amee règlement de compte ak Seydina di ko fa jaare, wala règlement de compte ak Omaro di ko fa jaare, ñooñu seen wax ñoruñu ma.
Billaay, te guerre
Ndax man nag Seydina, dama lay wax li ma njëkk réussir suma àddina.
Ndeysaan, vas-y.
Pape Sow, xam nga la mooy suma doole? Ba foo wax fekk ma wax. Damaa fexe ba ku ne Omaro yaa gën ci réew mi. Ak Omar dëmm la, góor jigéen la, giwin la, naafeq la, seytaane la. Daa yem ci man ñi sama ñaari baaraam yi tolloowee.
Dëgg la.
Pape Sow, doo ma wax lu baax ba ma kontaan. Sa wax ju baax, jàppal ne danaa la ko war maalal, delloo la cër bi ak wàccuwaay bi, ndax teraanga teraanga moo koy fay.
Dëgg la.
Waaye bëgguma ci de. Waaye doo ma wax lu ñaaw ba ma mer. Waaw, lu tax mooy damaa fexe ba wax ju baax ji yem ak wax ju ñaaw ji. Damaa fexe tey ba yow mi taxaw ci internet bi, baa nga taxaw ci sa kër, baa nga taxaw ca mbooloo dama fa yàq, la nga ma fay waxal ci lu ñaaw dëppoo na ak Pape Sow mi toog biir këram, baa mu ñëw ci télé bi dama fa waxal lu baax. Mooy wax ju baax affecté wu ma, wax ju ñaaw affecté wu ma. Ñaar yëpp sant naa ko suñu borom. Yow mi wax ci.